Sama gars yi, sama Ama Technologie ñoo leen ziarat baax, di leen jaajëfal, di leen wax yéen ñi nekk nouveau chaîne bi ngeen abonné wu ci bës cloche notification yi pour vidéo bu ñu jutee rek ngeen am ko. Gars yi, bu leen di partage, fàtte di partage ak seen i ami. Gars yi, yéen ñu soxla application bi tey disponible na sunu Telegram Ama Technologie. Gars yi, tey dañu ñëwoon ci yéen ak benn astuce bu ndaw concernant ñi nga xamante ne si dañ leen faral si téléphone day faral di jël ay virus wala téléphone bi di xaw faral di yéex. Loolu la ñëw tey yéen wax leen ngeen def leen performance ngeen ak benn application bu authentique, wax leen ngeen def ba seen vitesse téléphone gaaw ba dootul jël seen virus quoi. Yooyu yëpp da leen koy kii quoi, da leen koy permettre. Pour l'instant da ngay ñëw dem Play Store, application disponible wala nga dem sama Telegram nga def fa signe foofu nga jaarale ko application bi. Dinañ xool rek. Pour l'instant nga dem Play Store nga jël ko, moo nekk ni SDMN bi moo na quoi, mooy li ma encadré nii SDMN bi. Da ngay cliquer nii, après soo cliquer da ngay ñëw fii, yaa gis fii mu dafa def fii boo doon recherche boo doon benn virus, fii ngay def recherche bi quoi, pour l'instant nii quoi. Mais da ngay def nettoyage système bi fii, nettoyage application, da ngay dem ci système bi ba pare quoi. Def suivant, xaar. Gis nga système bi lépp moo nekk nii, lépp gis nga lii moo nekk ci système bi rek. Nga def autorisé, gis nga yëpp activé na. Xam nga activé na yëpp, ah ay ignoré génn. Léegi da ngay xaar mu laver système bi lépp. Gis nga bu jeexee rek, gis nga lu mu ci capté rek da koy kii, nga koy croix nii. Après nga bës fii nii, nga cliquer fii, lépp dem ci poubelle bi nii, nga def supprimer, mu lépp dañ, nga def retour. Aja, après moo ngi nekkaat nii, nga ñëwaat nettoyer application yi, nga ñëw xool application ba xam benn amul benn virus wala benn virus bu laqatu fii, nga ñëwaat fii, cliquer fii, nga def même chose, nga def même chose, xaar quoi. Gis nga léegi lépp après bu su kii rek da ngay cliquer nii, def nii, da ngay bës fii rouge bi nii, fii moo ko encadré nii, nga def nii accepté, bu ko laal, nga def nii, nga def nii accepté intéressé, non pour laal fii, da ngay bës fii parce que day laaj licence quoi, amoo licence, nga bàyyi noonu quoi, nga def nii retour, nga bàyyi. Léegi day laver yëpp set, nga def retour ndànk, nga génnaat. Gis ngeen fi ne xanaa laver na lépp ba xam te ne clean quoi, lépp nice quoi. Léegi si gars yi da leen wax ngeen dem ngeen télécharger application bi, te neex na de telle sorte que nii téléphone bi dootul système bi dina gaaw, et puis virus bi ci nekk dina ko capter quoi, génne la ko. Gars yi, bu leen fàtte di partage ak seeni ami ci bës cloche notification yi. À la prochaine. Ok.